Dégg Alien Zik Kumba Seen ngay dégg Mr DJ yow loo fuck bu dee dang ñu xeeb yow ak sa club motherfucker complexe xoos.
Allo boy, Tabisco.
Allo may grand. Waaw, naka yaa ngi jàmm? Mais affaire am naa ci lu ma leeral. Ah, yaa ngi ci bar bi. Waaw, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ci côté boobu. Ok, ci kanam. Ah waaw, ok.
Allo boy.
Eh grand. Waaw, yaa ngi jàmm?
Jàmm.
Baa yàgg.
Am naa dinaa fi yow boy.
Waaw, xaw ma rek yitte jamono yi rek.
Ah, yow kay da ngay bàyyi xam nga ñaata heure la.
Waaw, jégalu de, xam nga.
2 heures ba léegi maa ngi.
Dafa am fu ma jaaroon quoi, doon am yeneen yu ma doon lijjanti. Maa ngi woon ci sa bagage yi laa nekk rek de ah.
Ah, bos doon.
Loolu nag gis nga boo yaa ngi xamee ne keroog man maa leen di fekkaat fu ma leen fekkoon ñuy agressé beneen boy. Booy bii nii ñu doon agressé nii sànq la ma romb sànq ma doog koy xam ki mooy booy dama. Waaw, kii la.
Booy bi na xaw naa ko man kii wax xam nga naa.
Mooy seen chef booy bii. Xam nga rek man moom mooy loolu quoi grand sama lijjante mel noonu.
Bii boy neex. Kii nga ne mooy kan?
Kii mooy dama.
Mooy sa ki nga doon wax.
Waaw.
Kii moo xàmmee naa ko.
Waaw, kii moom mooy moo leen di jox affaire yi. Xam nga rek sama gars yi moom mooy loolu.
Instant yi nag xam nga.
Waaw.
Booy waaj dem Sénégal waaye ñii ba maa dem bëgg naa si lu ma leer.
Loo gis ah loolu day problème moom.
Eh, tant que liggéey bi mu àgg fii moom lépp day mat.
Wax gaa nag danga may joxaat dara ah. Liggéey bi sama bakkan xaj na ci.
Loolu lépp amul benn problème. Wuy ma.
Oui.
Da may dégg.
Waaw.
Moom fi instant yi am naa sama benn koo xam ne dama kaa xamoon sama benn koo xam am de loi la.
Naka bagage? Voilà de. Foo ne?
Dëkk bi metti rek.
Waaw, loolu de. Defal attention de.
Amoon jàmm boy.
Wax naa ko si affaire yi. Dama may jox pour même nga wax fii fréquente maa la kooku ñu dem dugg si booy. Man na si kenn ki rek laa soxla naa si am kenn kenn ko du ko amee lépp man. Waaw, instant yi booy bi xam nga fa mu nekk moom.
Xam naa leen bu baax léegi jàng naa leen ba jeexal leen.
Ah.
Xam naa leen bu baax.
Yow booy da ngay dem.
Ñoom dañoo xamul ne lii ñuy def man maa leen ci jiitu.
Waaye wuy ma affaire yi waxtaan la def tànk la. Ay question yooyu yëpp amul benn sens. Ay ñii booy yi lii ñuy def du am sens lan affaire bi lan la liggéey ñàkk jar dimbali say waay. Xam nga la loolu dong la.
Léegi yow
la rek loo amul sax jàpp si loo amee liggéey bu tuut sax boo mën a jàpp ba keroog da ngay gëm ne lii ñu nekk dañ si war a liggéey. Lii du dara jaar-jaar la rek yow fa ngay xalaat foofu mën nga faa dem ba weesu lii du dara.
Yow léegi xool da ngay jéem a xool sa waa jooju bu ko defee ngeen def ko ci journée ah. Ñu cerkaar leen.
Ñii moom tànk lii moom preuve bu leer la. Ñii ormal waaye yow wuyu ma.
Boy.
Ah.
Boy, xam nga ne boy bon gain bàyyi mu teg ko dara gain yow ko defee gain bàyyi dafa jur gain wax jafe gain bàyyi.
Loo wax ni?
Wóor na Yàlla boy gain. Maa ngi boy.
Ah boy nag dëgg bi dëgër gars yi ngay far ay téléphone.
Solo boy kii kay xam nga teg ci marché lañ.
Xaalis lañ koy def temps yi dara bagage zéro.
Dara kay boy.
Waaye nag bro.
Boy bro xam nga moom ay mbirum daa métti gain moom xam nga bu baax.
Bro gëj nañ ko gisee.
Boy xam nga boy xam nga.
Mais am si jàmm.
Boy boo demee sax fayee ko jàpp naan ngeen naan.
Ah loolu de nga bañ def si Temps yii nii.
Ah boy.
Gis nga booy boobu noonu ci yow la ñu la nekk.
Boy boy
Booy gars boobu ñu doon wax barki démb.
Boy boy patal.
Waaw, ci yow la ñu la taxaw de, tant ci yow la ñu la nekk de. Te buñ ko teelul arrêté. Buñ demaatee un mois si kanam di nga gis problème.
Boy ma xamal ne boy. Dañ ko war a jël nag.
Bu boo ñu teel ko wàccee.
Wàccee ko ba dara.
Ah tàngoor tàngoor.
Boy tàngoor.
Te boo xoolee sax kenn du nekk côté bii quoi.
Dama naa la woowaat si fekk fan la.
Ok, amul problème.
Bu yow gis ma lu waay na ànd sama biir waay naa la yóbbu. Wax ma waaj fan la nekk, da nga ma koy wax après yow nga seet. Dégg nga?
Merci, yow ku neex a liggéey bi.
Non, yow.
Xam naa maa lay bàyyi ah.
Yow mooy li sax si liggéey.
Xam nga rek bëgg laa dimbali rek.
Non, yow sax lii di
Maa ngi soxla si la baa mi ngi jàmm.
Yow ñu ngi lay laaj de.
Waaye naa ko seet, xam naa.
Kañ?
Waaye naa jàppal, naa jàpp fii la, naa la woo benn su ma jëlee décision ñëw rek naa la woo.
Oui, ma doo
Xam nga rek business yi la quoi.
Non, doo koy seet, da nga ma koy teel a wax ne moo ko mu toggal la lu neex loo bëgg.
Problème su ko kàññee.
Bul wax lool.
Ay bés. Dos. Naka waar?
Non.
Lépp jàmm. Ay. Non. Ñu lekk sa xaalis de. Waaw, loolu lekk xaalis de. Parce que sa loxo bi nag ngeen.
Waaw, booy sànq yooyu laa jiwoon quoi, xam nga romb benn booy, xam nga.
Ah.
Koy jéem a jaarale ko ci dama ko doon sama loxo bi quoi. Bagage
Waaw, booy, waxuñu loolu, booy, defal naa ko, waxuñu loolu. Xoolal fi ñu gars yi bàyyi. Booy ponkal booy dañ jël seen.
Waaye sànq ba léegi Sànq ba léegi maa ngi si wax ak
Non, maa ngi gis nga bagage bi, xoolal.
Maa bagage bi gars yi.
Gis nga booy boobu mi ngi ci tànki yàqal ñoom.
Booy.
Buñ ko teelul arrêté daf ñuy rek.
Booy.
Bagage yi am nañ si jox kese.
Demoon na booy fi ñaata paak la? Fii six wala deux booy wala booy bi ah ay mbiram dañ ciy jóg gars yi booy su
Sinon buñ ko deful rek.
Keroog maa ngi lay laaj booy bés ko mu ne ma da nga génnoon quoi.
Oui, damaa mën a ci quoi, maa ngi doon ñëw taxi.
Ah oui, xam nga jamono jii nag man dama ne woon il faut ma woo la quoi ñu waxtaan.
Waaye.
Ndax comme ça xam nga ne samay këy day bëgg a jeex, waxtaan naa nag sama waay ji. Léegi yow ma ne woon naa la woo quoi ñu waxtaan, ndax xam nga man yoruma xaalis fii quoi.
Gis fan booy dañ ko ay mbiram booy alal fi am nañ moom la booy ay mbiram da cee war a ay mbiram da cee war a gars yi booy su ay mbiram da cee war a.
Mais booy boobu bàyyi xam du yomb nag. Booy bi dafa yeewu, booy boobu du yomb de.
Ci yow quoi fi mu toll moom ma ne ah luy tolloog 700 € wala 800.
Ii saa ji booy fii la ëppee, maa la fay problème fii booy, man élève rek laa.
Tournoi yi de xam nga rek nag moom muy loolu quoi.
Yéen jàmm. Nice na quoi. Mais kon bi ngeen dëkk nii ah.
Maa jàmm.
Booy fii baax na toog. Fii laa jàppee suñu agressé ma quoi, billaahi.
Waaye bu ñu sonal waaye ngay waxee.
Mais ma fii nii xool ñaar quatre trois booy laa yaakaar.
Waaye bu ñu sonal waaye nga lay agressé. Yow waaye yow ma la jëm ñu lay agressé.
Bon, xool méttiwul de, méttiwul. Pardon quoi, maa ngi jégalu.
Amu yow da nga yem.
Ngeen toog si mu gaale ku leen gis ngeen xam ne amuñu leen dem quoi.
Yow yaa ngi ñu fekk ñun ñuy waxtaan ci ah suñ séjour yi ni métti. Yow xanaa yëgoo dëkk bi séjour yi ni mu jafee.
Ñuy waxee
Ñun ñuy wax waxi xaalis buñ ko dugalee, yow nga naan ñu agressé. Yow dara nga agressé.
Non gars, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu quoi.
Waxuma la agressé.
Waaw, ngeen toog ngeen ku leen gis nii sax ngeen xam ne amuñu fu ngeen jëm quoi.
Boy,
Sa waay doo ñëw suñ buntu kër
Non, non, xool amul problème.
Booy bi dañoo yem quoi.
Way kii dañoo yem. Booy fekk ñu way. Ñuy bëgg a dee ci këy bi. Mu taxaw naan agressé.
Ay agressé.
Ah waay waay bu ñu sonal. Jamono jii.
Booy agressé nañ ko ab mètre. Angle bee la woon.
Fii nii.
Angle bee lay agressé woon mètre.
Mais wax nga dëgg ah.
Ba pare.
Gis nga booy. Gars yi war nañu jug ci ñoom ah. Nekk fii di agressé di tux def lu bon rek nañ wax ci ñoom.
Booy bi taxaw fii léegi booy bi taxaw fii léegi naan nañ ko agressé.
liggéey duñ def
Booy.
Waaw Booy bi dañ koy kil.
Booy. Booy dañ koy kil force.
Xam nga lan Nan lay def ban nan la ban kii lay toog mën koo gis.
Booy xool booy xam nga booy xam naa ko bu baax, xam naa fu ñu fréquenté, xam naa fu ñu jaar, xam naa ba nga génn kër, xam naa ko laaj ko naa ko ci booy bi dem jeex naa sinon boobu dañ boole.
Xam nga lu nga xam kañ la ak fan lañ koy fekk.
Kooku du xeer moom, kooku moom mën naa ci dox xam xam. Booy bi ama jaar kooku du xeer, maa ngi dox xeer moom. Laaj
Du yàgg de, même pas 2 jours, 3 jours.
Trois jours.
Man gis naa ko.
Ma toog waaw.
Mais booy bi li nga ko def fii métti na waay.
Mais booy danañu fekk kuy wax ci ay këyit bay bëgg a dee nga naan.
Nañ dem balaa ñoo agressé. Nañ dem balaa ñoo agressé.
Booy bi amul problème mais.
Noonu quoi.
This one is for my brother and his love. Jabu Ndongo, let's go.
Waaw, na nga def? Waaw sax. Foo jógee? Waaye yow loo dégg? Foo dëkk? Italien ni ñu waxatee foo jógee sax.
Yow
Man doo fee nii.
Yow Nigeria.
Man italien xaw ma ci dara.
Ma foog ne da nga cool, yàq sama der.
Yow.
Yàqal sama der. Maa ngi dermato. Yeah, Mr. Joe. Dama tere ko.
Yow damay
Dem naa ba ñëw.
Maa ngi gën a dégg.
Waaye yow dam ñooy yab de.
Doo def dara.
Daboy naida. Daboy, sai mana bulai ni bahai. Aboy.
Yow bu fekkee wolof ngay wax dégguñu, bu fekkee bambara dégguñu, bu fekkee italien dégguñu, anglais dégguñu.
Sai kai na inda bori. Jabi, abi, ina ba. E da bai, kai bara bol. E jaboy.
Aboy jamano.
Dafa mel ne
Jamano.
Dafa mel ne da di jumboo sax.
Ndax saa yu ma yeewoo tim seen.
Ngeen di noppi, ngeen di noppi.
Affaire bi kaaw bi la, c'est tout.
Boy, xawma lan ngeen di wax mais ku seetaanul kaaw tardé nga.
Yaa joxe de, maa li nga jox bëriwul. 1000 euros, 1000 euros, 1000 euros.
Yow instant bi waroo yàq, waroo yàq, waroo yàq xelu Galas quoi. Da nga ko war a gëmloo boppam mais bul yàq xel.
Ku koy gëmloo moom. Maa ko koy gëmloo moom may xaw a kii.
Waaw. Ah, maa ngi sant Yàlla.
Boy bii ni mu grave.
Allo. Waaw, kooku la sa waay.
Di wàcc.
Waaw, temps yi man yoruma dara, yoruma dara, yoruma dara.
Yéen ma bàyyi ci ak am na loo xam ne.